Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 2 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mee ci atum 2025. 2 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom lañuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ngën ji bisi àddina mooy bisi fukki ya, maanaam 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadis bi Albizaar yi ak Ibnu Xibbaan nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu ayaami dunya ayaamul ASR. Rawaahu albizaari wa Ibnu Xibbaan. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 4. Tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Timis 19h31, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, 6 waxtu yu tegal 30 simili ak 9. Di so 19h27, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 7. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.